La solution mi ngi en face Walfadjri, di jaay lépp lu jëm ci wàllum plante. Am nañu ndoxum siti.
Ñoo man ci tawat yi, ñoo amee initiative bi, ñëw taxawal bitig bi fii, boole kook télé bi mu jàkkaarloo Walfadjri. Bu ñu xëyee 8 heures dinañ fi nekk ba 17 heures. Ndoxum siti ñoo si man soin yi bu site internet yépp ñoo ngi leen di gërëm, ndax xam nga ni kat booba ba léegi ndeysaan ñu ngi ñuy woo di bëgg ay invitation, di bëgg ay jàkkaarloo, waaye ñu ngi leen di jégglu ñoom ñëpp, di leen balu àq, ndax it ay donga rek lañ, buñ ñoo ñëpp bu ñu dee woo naan Ba léegi maa ngi site bi, maa ngi site bi di génn gu ma site bi.
Site bi ma la laaj, lu ci dugal site internet? Non, Assane nag yow.
Non, xaaral ma daaneel.
Pas sérieux.
Yàlla xam ne maa ngi site.
Waaw, demal, demal.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy woo di bëgg ay interview, bëgg ñoo seet si waxtaan ak ñun, waaye tolluwaayu dëkk beeg ya sa des te dañuy waajal tabaski gi, ñu bàyyi ba tabaski gi jàll rek incha Allah, ak it ñu xaar ba yeneen jamono Incha Allahu rabbi, ndax ndoxum siti.
Man Assane, ci ndoxum siti laa la wax. Mais attends nag, vraiment nag Assane, yow maa ngi la laaj ndoxum siti, nga ñëw fi naan ay tabaski gaa ngi seen site internet yi ñuy bëggee yi ñuy nangam.
Pourtant hélas na ma diglu léegi, génn gu ma publicité.
Nañ dem ci hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac bu baax boo xamante ni boo ko tàmbalee jël, amul benn cafka boo xamante ni da nga koy wan ginnaaw. Cafka bu mu mën a doon sooy bu engagé nga jël ko, nga utiliser ko ba mu saf sap, après nga xool sa estomac fu mu toll.
Ballonnement.
Ballonnement, yow mi nga xamante ni da ngaa ballonné, leer na ne da ngaa ballonné, boo jëlee ballonnement bi si kàttanu sunu borom, ballonnement bi day deñ.
Raay mu sedd.
Loo yaakaar ni bokk ci njëkkee ko bu ñu fenn.
Ba ñu fenn. Jërëjëf. Garab gi nga xam ni macha Allah itamit ñëpp ñu ngi koy coow ngir efficace bi mu efficace, muy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ, yow mi nga xamante ni jël nga ko, bàcc leerut, demal nga faju ji leneen wala nga xoolaat leneen, waaye lépp képp koo xamante ni jël nga ko muy sunu bàcc mu leer gii, far force boo bàccee day leer force nag.
D'accord.
Moo xam nga yor ab siet bu ndaw, moo xam nga yor koo xamante ni day bañ, moo xam aw mol wu ñuy tàggat, moo xam yow mi nga xam ne da ngaa jëm mag te ki nga yor di ab jeeg bu ndaw boo xamante ni dafa rabe, lum si man di doon, jëlal bàcc mu leer gi, munta moytoo moytoo moytu ba doo ko jekku.
Waaw mbokk yi, kon mi ngi noonu. Am nañu li nga xam ne mooy autoroute, am nañ garabu karaw gi. Képp koo xam ne soxla ko rek, mën ngaa ñëw fii ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri. Numéro téléphone yaa ngi noonu di daw ci suuf. Modou, teggi ko caméra bi, teg ma ko.
Wax mu ñu wax si publicité.
Numéro yaa ngi nii ci suuf, mën ngeen ñoo jot incha Allah. Garab gi nga xam dafay aay lool ci karaw, ku weddi nag laajal ñi seen karaw daan ruus di damm, di leel, di manqué, am nañu ko incha Allah. Lépp luy autoroute, maanaam nit koo xam ne li la Yàlla dénk ci sa sàkkara da nga ko xeeb, am nañu lu koy développé. Maanaam nag yokk, nit ñi dañuy jaawale yokk ak développé. Luy développé sexe moo am, mais yokk buddi ko ba mu yokk, nit ki li ko Yàlla joxoon mi ngi ko jox ba tey, mais dafa am loo xam ne mën na am sexe bi delluwaat, mais lu koy développé waat ba nga jot ko, peut-être yu bari mën na koo kii ci wéeru sidit ak yooyu. Garab bi ñu am nag efficace na ci loolu, mën na koo développé incha Allah ba nga jot ci.